Diw ndeyam nangam, kooku dafa mel ni dafa weddi ne ndeyam xamut. Waxuma ne am amut, ñàkk naa am, déedéet, maanaam amut affaire boobu. Du am na affaire boo xam ne jigéen ñëpp a ko am te benn góor amu ko. Ah, bu leen wax nu mu tudd, ku ne comprendre. Yéen góor ñi dégg ngeen, comprendre affaire boobu. Jigéen ñi comprendre ngeen ko, kon jarta wax. Waaw, li benn ustaas doon wax naan waaw foofu daal wax dëgg Yàlla di fa dugal sa gémmiñ, ah, te gémmiñ gi di tudd Yàlla. Ma ne ko lu tax nit Yàlla yëpp jaar foofu? Waaw, lu tax nit Yàlla yi, yonent yi, waa lu tax jaaruñ ci gémmiñ wala ñu jaar ci nopp wala ci bët ba génn? Ah, fu yonent jaar jaar jarta foon. Ma leen di laaj rek, ko ab yonent jaar jar naa foon wala jarta foon? Ah, waxu leen dara di. Ah, mu ngo rek la affaire bi naan waaw moom daal loolu dafa salte, ah, jël sa gémmiñ, ah, di ko dugal. Ma ne ko ah, baax na daal. Am na solo de, am na solo. Déet, bu amuloon solo ku takk benn boo bokkee ci dof yi ca ngay yem. Bu ko defee bés bu ne subu kànja, bés bu ne subu kànja, bés bu ne subu kànja, kañ la ceebu jën di am? Ah, kañ la ceebu yàpp di am? Kañ la yaasa di am? Waaye yooyu yëpp nga araamal ko ne man benn kii bi rek, xaw ma sereng la, xaw ma mbaxalu saalu. Ah kay, lu jar a seetlu la, lu am solo la.